Am solo léegi. Il faut ma dellu si waat ci loolu. Nee nga nit kenn du ko accuser sans preuve. Tey loolu moo tax nga yóbbu ki nga xam ne moom mooy Baye Niass tribunal, ba yëf yi mi ngi ci loxo tribunal. Yow nga toog ci kanamu ñëpp, accuser ki nga xam ne mooy Thierno Bocoum ne laal na 200 millions. Pan foo bu jëlee preuve, soxna si?
Waaw, xam nga yéen.
Déet, bul ne yéen ñëpp la.
Waa Dakar Buzz, yéen waa Dakar Buzz, man moom damay musu ci yéen, donte sama kër la, waaye ba tey Waaye comme tey lépp fii lay leeree.
Ah, sa kër la de, ñun ñëpp a yam.
Ay xam nga man gis nga ni maa ngi à l'aise nii, parce que Damaa tàmm kër gi.
Ay, na leer.
Thierno Bocoum, ma koy nuyu de passage ah.
Eh, ay nuyoo yëpp ay baab la. Citation directe ngay bañ, kaso bi dafa metti de.
Si, non, Mbaa xam nga ne yow man du ma ragal.
Yii, kaso bi dafa metti bi ma am, jënd nga glace nag.
Wuy ma, mbaa xam nga ne man du ma ragal te ragal ma kaso.
Jënd nga glace. Da nga ragal ne wuy ma.
Mbaa xam nga Mbaa xam nga ne police quatrième arrêté woon nañ ma fa.
Xam nga Yow mii.
Mbaa xam nga ne man poñe naa fa sax policier. Yow xamoo ma de.
Waaw, da nga pànk nag, mais waxal ci ki nga tooñ.
Ci laa jëm.
Ay ca.
Dama ko tooñ effectivement, ni nga ko waxee. Non, et j'assume.
Da nga ko tooñ.
Waaw.
Yow foo teg ne dafa laal 200 Kii de, ay ca.
Waaw, dégg nga, xam nga dama posé question. Bu ma def ni ma waa leeral def, waaye bàyyi ma
Déet, bëgguma nga gedd nag, te man booy gedd sa ndox bi ma tege da nga ko fi bàyyi. Ay ca, na leer.
Yow yéen kenn du leen gis dinañ gedd, ndax yéen da ngeen a dal réglé te xam li ngeen di wax. Yéen du réewu leen ki béy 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 ndëpp, ngeen jéggal ma ci kàddu gi.
Ay ca.
Waaw, parce que kii Thierno Bocoum, ma koy nuyu bu baax. Donc dañuy wax téléphone, wax nañ téléphone.
Na déggante.
Waaw, déggante nañ, parce que dama ko tooñ. Te man rëyu ma, man bëgguma ko ma tooñ. Man boo jëlee man xawla man saaga ma wax man lu la neex, mais bul jël lu ma deful nga may tuumal. Man boo ma tuumalee rek rey nga ma. Man dama naan par force di nga ma tuumal, da nga koy feeñal. Man loolee sama problème. Gis nga sama diggante Baye Niass, ñëpp a ma ñaan. Gis nga ki ñu tëjoon, ki ma menacé woon de mort.
Te ñu bàyyi ko tey.
Bàyyi nañ ko. Dégg nga, may massa wala fa même yaayam sax wax naa ak moom. Donc bàyyi nañ ko. Xam nga kooku menace de mort la, mën na menacé, mais dama ko bàyyi. Mais Baye Niass du ma ko masa ba, xam nga ndax lan?
Tax?
Daf ma tuumaal.
Waaw, mais Fatoumata nag dangay baale nag Yow tamit baale.
May ma rek. May ma Barke sëñ Babacar, mënu ma ko. Su ma ko mënoon dama ko def, mais mënu ma ko.
Ah, ayca.
C'est plus fort que moi, mënu ma ko. Thierno Bocoum daf seetaanuma vidéo bu mu def ci man. Yàlla rek ma tax ma wax ku deew ak bàmmeelam.
Bu fekkee xam nga poste poste
Waaw, may ma may ma wax ma poste boobu. Avant poste boobu bi coow li amee, dañoo ne ma Thierno Bocoum dafa def vidéo ci man, dal sama kaw, naan Fouta Tampi, Fouta Weli, Fatimata Dia wax li tey, wax li suba, dal sama kaw. Ñu woo ma, kenn woo ma. Kooku daa de ma ne waaw, Thierno Bocoum man woo naa ko sax, waxaa moom li mu la wax waru la koo wax, wax na la lu ëpp nit a naa ah moom li mu war a wax waxu ko.
Mooy ñi Daal ñi
Du wax lii. Waaw, xam nga rek Sénégal bu coow amee rek nit ñi dañuy jaar fii jaar fee. Man ko Thierno Bocoum man la wax loolu, mun a am boobu nag maa ngi agité wu mer. Xaaru na si nii laa doon Laa doon waxal sama conseil bi.
Conseiller. Kon moom li nga laal war nañ cee jot.
Par téléphone laa doon wax ak moom. Kii xam na sama lépp, ku deew ak bàmmeelam. Kii maa ko bëgg sama bopp, mu bëgg ma te yemalu mag dara. Kii aw ma fayam.
Ndeysaan.
Barke sëñ Babacar, du question ni mu toogaa. Kii daf ma bëgg, moo tax gisoo xam ngeen da ngeen ñëw ni fekk ma tooga sama kilo, waaye damaa dem soli yëre ñëw toog. Kii bu ma fëggoon xaaju guddi dama koy wuyu. Kii amul si man sens interdit, amul sama kër sens interdit, ndax moo ko fi liggéey. Waaw, noonu ma daadee ne ko ah, mu ne ma xaaru na woo ma, ñu wax ba si yàgg, ma ne ko neel Thierno Bocoum, Thierno Bocoum moom di dugg samay 18, moom am na lu ko doy. 200 millions yi mu ko jox na ko dem mu leeral ji ko, moo gën. Fekk am na kenn ku live woon wax ci moom ay waxu 200 millions. Ma ne ma wax ko, du preuve ma am, du lu ma teg bët, comprendre nga? Mais dégg naa daf ma ne ko loolu rek la. Ba ma demee te mu woo ma, muy ku jullite, ku dal, wax man wax ju dal. Te man ba doomam gaañoo ci ñi njëkk ci moom ci laa bokk. Quel que soit alpha ak nu mënti demee rek, tey dafa baax. Mënoon naa woon a tey ba am lu ma leer balaa may dal ci kawam.
Danga xaw a ëppal foofu.
Waaw, foofu dama fa demee brusque, ma dal ci kawam te teguma ko fenn, ma jéggalu ko it, ndax bu ma tooñee rëyu ma di jéggalu nit. Dama ko tooñ, dama koy jéggalu, loolu la.
Léegi tooñ nga ko, moom tam mu am grandeur jéggal la, comme ni nga ko waxee, bëggoo ku la sosal, mais boo tooñee tam di nga jégg. Léegi yow tooñ bi nga ko tooñ mu baal la, est-ce que yow tam mënoo woon xool ci loolu rek daal di baal Baye Niass? Lu mu bon bon, bu dee benn fan yéen ñaar war ngeen am ay bon souvenir yoo xam ne partagé ngeen ko, wala?
Waaw, xam nga Baye Niass dafa téye fu dëgër. Mooy moom intervention defoon nañ ko, nit ñi di defoon nañ sax benn groupe WhatsApp pour intervenir sama diggante moom, ndax bu leen fàtte ne xëy na tey coow am na. Mais man du ma sàq jëf, man nit laa. Fi nga toog nii Dakar ba toog na fi Baye Niass toog. Baye Niass sama kër gi daana fi fanaan, fanaan na fi, fanaanante fi. Baye Niass sama kër amu fi sens interdit, du ñëw ba ma ne ko tax nga ñëw, même bu ma fi nekkulee Baye Niass dafiy nekk. Comprendre nga? Même bu nekkee benn fan, Baye Niass taxawu na ma ko, taxaw na ko waa Fouta Tampi. Mooy Baye Niass bu yorul tamit yor na dooleem, yor na kàttanam. Fu Fouta Tampi masa dem, Baye Niass taxaw na foofu noonu, porté combat bi. Mais dafa dem ba nga xamante ne Mu mel ni dafa am leneen lu laxasu si ginnaaw.
Lu mel na?
Parce que xam nga nit bu demee ba yëg boppam, yëg succès, maanaam yëg boppam, ah naan man may topp ma foo dem maa ngi sa ginnaaw. Parce que man maa ko jël defoon ko sama homme de confiance. Baye Niass tey jii bu ko ñëpp a xamee, c'est grâce à moi.
Yaa ko wane daal.
Maa ko wane, c'est grâce à moi. Donte nee dafa yàgg xeex, xeexam yooyu mës see fës, kenn xamu ko woon. Man maa ko fësal. Fu ma toog ci plateau, turu Baye Niass ay tudd. Fu may wax, bu may gërëm Fouta Tampi sa si turu Baye Niass laa koy jaarale. Man dama koy jaay ngor ba mu mat sëkk. Lu ma am muy dërëm di ñaar dërëm, bokk naa ko ak moom. Tey ji dama foogoon même bu ma reyoon nit tey, moom waroon na maa mën a suturaal. Même bu ma reyoon nit tey ji, moom waroon toog ci télé yi. Tey nit mën naa juum, mer, génn ci benn télé wax, mais munoo topp télé yëpp di wax di waxaat ba pare naan bu ma du mu wax bu fekkee ne amoon na ma porte plainte. Nit ñi woo ma, ay kilifa yu nekk ci mouvement bi woo ma, ñaan intervention. Ba bi ñuy dem, mu daal di moom ñaanul kenn, waxul kenn na ko ñaanal intervention. Soxlawul kenn it, moom day assumer la mu wax te assumer na ko. Te ba ñu demee di bañ ko laaj, defe ne moo ko wax, ana ses preuves? Mu ne aw ma ko.
Ah d'accord, laaj nañ ko anay preuve am.
Waaw, mu ne amu ko. Da ko wax nii rek, da ko wax nii rek, mais amul benn preuve. Xam nga wax jooju mën nga ne awma benn preuve, ñu ngi ci kanamu dik nga ma jéggal, maa ngi jéggal wala nii. Mais ci biir dik encore ma génn, mu commencé, kooku dañu def confrontation, ñuy wax, mu commencé bëgg maa indi ci benn cadre bi. Man tey ji je suis mature. Am na yoo xam te ne boo ma ci wësal ma la wuyu.
Dafa la doon tombé dans le piège daal.
Waaw, parce que daf ma commencé dama xas ci kanamu policier bi di wax. Ma ne ko duma la tontu. Fi nga bëgg ñu dem fa, duma fa ànd ak yow, duma la fa fekk. Maa man lii, maa mag lii. Chef Diatta moo ñu doon entendre. Ma ne ko maa ngi lay ñaan, boo ma ko permettre, comme te nee nga signé PV bee des, est-ce que doo ma may ma dem si biti, bu heure signé bi jotee, boo paree nga woo ma ñëw signé pour éviter problème. Mu ne ma amul problème. Ma daal dee génn toog. Boo génnee noonu, am na fu ñu mel ni comme suñu def zaanu jum jàkka jàkka bi noonu.
Mooy ci Guy gi noonu.
Ma toog, waa su guy gi, jàkka ji, ma toog noonu ci pio bi. Ma naax waa ñeneen ñu toog di waxtaan. Xam naa ñu entendre ko, ne ko de demal jël air tuuti. Mu génn rek si kanamu ñëpp rek attaqué ma.
Ci lu mu la wax? Da la saaga, da la menacé waat wala?
Kii jaam laa nii rek, jar jar fu bon rek. Alors foofu nag, xam nga man Njaay laa sant. La deretu gaynde gi jóg.
Nga def naan?
Ma rek ma jëm ci moom. Man duma man je suis Jotuma koo songu parce que bi muy jëm ci man, may jëm ci moom, nit ñee jaar suñu diggante.
Da nga ko songu?
Policiers yi génn. Policiers yi génn, dal sama kaw, dal si kawam. Jël ko dugalaat ko ci kanamu ñëpp. Comprendre nga? Maanaam xëy na xaw ma am na lu ne ci ginnaaw. Man je suis pas Pastef. Je n'ai jamais dit que man Pastef laa. Ba fi may wax ak yéen, waxuma ne Pastef laa. Bi ma Pastef oowee tamit, am naa ci ay xarit.
Pastef foo nañ la?
Pastef am naa ci ay xarit. Bi ñu ma woowee laa la wax.
Ah, bu ñu la woowee pour négocier.
Bi ñu ma woowee, waaw. Ba pare tamit bi ñu waxee tamit, am na benn chaîne Pastef bi ñu ma oowee di ma invité. Dama ne leen pareeguma pour dem ci chaîne boobu. Dafa am lu may incarné. Te bu ñu ma fekkee foofu noonu, dañ ma dëkk fu ma dëkkul. Man awma benn problème ak Ousmane Sonko. Comprendre nga? Mais ay nitu Pastef laa amal problème.
Loolu kay wax nga ko.
Mooy man li ñuy def nii, topp ma 13 fan di live ci man, di ma wax lu ne, ma yor famille, yor njaboot, yor yaay, yor ñëpp comme ñoom, dàquñu ma ko.
Dëgg la.
Te bés dikki tey nag, fuñ ma woo ma wuyu leen, dama leen di affronter ba mu neex, ba mu neex. Ndax moomuñu réseaux sociaux yi, moomuñu nit ñi, ëpp ñu nit ñi connexion, dàquñu nit ñi wax. Gis nga man damaa wax, maa xam nga man damay xëy ci wax ba jant sox ma wàcce te kenn du ma fay. Xanaa dama maa mën a wax.
Aïcha, kon na ko dal, na neex entre yéen ak ñoom. Comme am nga wifi rek te mën ngaa taal bu yeboo nga kii ko. Gisante nga ak président Macky Sall?
Man de loolu laa gisaguma ko de. Ñëpp ndam ñu ngi ma koy laam-laamee ne ma gis naa président Macky Sall nii tanaa. Waaw, man de président Macky Sall kay, comme te ñëpp a ngi wax. Gis naa la wala Gisuma la.
Ñaan ko ñaan ko audience.
Loo ko foog nag, donte man sax man nii nangu ma woon a gisee ak yow. Dama foog ne yow jotul da nga recevoir ma. Comme te ñëpp a ngi wax, doo ma recevoir benn yoon. Jot na de. Gisaguma ko de. Ba fi may wax ak yow.
Mansour Faye Doxantu ba mu fi ñëwee ne wala non, comme xam nga njabootu président moom, boo ci bokkee gis président day yomb. Te comme Mansour nee na ci njabootu président nga bokk, nga dëggal ko tamit di ko firndeel, est-ce que dem bi du gën a yomb?
Mansour si boppam nee na ma, bi ma nee waxu président, dama ne ko guddi yi ma toll nii pareeguma pour gisee ak président. Parce que sëñ Babacar lii laa ko tontu woon.
Mais léegi nii pare nga pour gisee ak moom?
Bu ma wooyee dama wuyu ji ko.
Kon na la woo, te bu lay woo nga ànd ak équipe Dakar.
Wax dëgg yàlla.
Ñu jël ñu jël.
Ah Comme ni ñëpp nee nañ ma woo président, woo la, du ma woo benn yoon. War nga maa woo de, lam Sall ngaari lam tooro Bourguel.
Te doo ko gërëmee fii.
Bàyyi ma gërëm ko rek.
Bàyyi ba ñu dem ci audience bi.
Comme te nee nañ ma léegi maa ngi fekkee, doo bàyyi ma commencé bu ko gisee mu mën maa recevoir.
Ah yow yàgg Yàgg nga nekk APR.
Waaw, mais déet, xam nga léegi nit ñi gisatuñu loolu.
Man bi ma nekkee APR, lu ma waxoon waa APR, man lan laa waxul waa leader Fouta yi? Lan laa leen waxul ci àdduna?
D'accord, loolu
Dama ne leen maa ngi APR. Mais teewu tey kalaa kenn rëq seen digg, maa njëkk rëq seen digg. Du ma leen yàq weñ bu ca dal dee, te tey laa gën a am problème ak ñoom.
Mais problème boobu nag, gis nga problème bi dafa mel ni yaa ko sulli, parce que Fatoumata munoo fee nekk ànd ak mbooloo mu bari, jékki-jékki ñëw ne président liggéey na, comme ni nga ko waxee, bu dee liggéey na ñu ngi ko ci sant di ko gërëm, parce que tali moom Fouta commencé na.
Commencé na.
Commencé na liggéey.
Waaw, waxuma ne Liggéey na, dama ne commencé na, mu ngi commencé
D'accord, ma defaraat ko, commencé na liggéey. Léegi yow nga génne ci mbooloo moomu daal di wax, nga ñëw APR bërki démb démb ñu jox la ñaari oto, ñu deet na waaye ñu jox la terrain, ñu deet na waaye ñëkki dégg na APR yëngal nga leen de, ñoom ñëpp a mer.
Ah, journaliste nga de.
Ñoom ñëpp mer nañu.
Looy wax lu ne war nga
Damay laaj, damay laaj, déet, man ku ma plainte laay bañ.
Wuy ma, plainte day ñëw de. Day plainte day ñëw de. Waaw, wuy ma, ku am kër war ngaa mën a nekk ci kër gi, weer bii laa fi am 3 mois de location non payé. Boo moytu agence bi daf may génnee.
Kon fayegoo nii nii nii.
Ah waa, léegi man mi war naa
Mais yow oto bi ngay dawal, ça coûte des millions, nan ngay mën a toog di am problème location?
Waa kay, xam nga mooy lu ma la rek, Sénégal dëkk bu naqaree dundalee te neex a deewee.
Te yaa ngi fi dund ba tey.
Moo ma ci jaaxal, xam nga lu ma ci dugal? Lu ma ciy dundaloo sama fulla ak sama fayda ak bañ ko ma yeb ba mbaa xam nga ne man du ma maye jotaa. Man Fandiaye du ma maye yotaa. Ku ma ko rokkos ku ne rek mën na biñ la ko. Man ba may am oto bi, ba may jël oto bi di def sama pere di jënd oto bi, oto bi jënd bi ma koy jënd, oto bi du oto bi yàgg na. Oto bi ma jëndoon lii laa yoroon, nu mu tëtti boîte laa yoroon manuel. Babacar moo ma ko jaay, mu nekk bébé oto, nekk deux voies Liberté 6 en face Uno. Non, damay wax rek parce que xam nga ndax lan, demoon naa ba ne journaliste yi nañ ñoo ma jox leen numéro Babacar, ñu woo Babacar, ñu laaj ko mu gën a leer. Defe naa tugaral teew ñu nataal moom amul intérêt di ma faral parce que xamuma ñun nag njaay ñu bool. Dama def prêt dem jox ko, la ma ko jox matul woon. Ma oto bi di manuel, dugal génne bi metti. Est-ce que xam nga oto boobu noonu am na ci man presque 4 mois wala 5 mois te kenn gisu ko. Ma dem dugal génne bi sonal ma. Parfois damay taal oto, oto bi di fay si tali bi. Ma delloowaat oto bi ci moom. Fekk ma woo ko ba pare, sama mag, sama xarit, sama nit di jéena ba taal, madame Dieng, ma koy nuyu de passage. Moom ak Moussa Dieng, oto bu mu daw ko jaay, moo ma yóbbu ba ci Babacar di doomu nee na ko ma teg ci sama yaay jooju. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko.
Amiin waay.
Mu yóbbu ma foofu, kooku jaay ma ko, ma dellu ma ne ko na ma ko na ko duggalaat. Mu jox ma beneen oto bu ñuul bi nga fekk fii ci buntu bi. Bii nii mu jox ma ko.
Mooy 4x4 bu baax bi.
Mbaa xam nga ne Babacar moo ma mitteel oto bi te fayaguma ko benn. Benn bi mooy Babacar fi may wax ak yow ni maa ngi 4 millions 500 bi ma ko fayagu.
Boole ko problème location.
Boole ko problème location parce que oto bee laa dugal. Tegaatuma ci dara, oto bee laa dugal. Oto bi mu ngi ma ko jaayee 6 millions 500.
D'accord.
Oto bee ma dugal ba tey fi ma wax ak yow maa ngi ko deseel 4 millions 500. Chaque jour ma ne ko tey suba, ginnaaw suba. Dégg nga loolu ba muy am location bi amul woon. Parce que boobu man maa ngi doon jaay, maa ngi doon def samay business et tout. Sama doom bu góor bi maa ko jël delloo ko xarafi, dugal ko xarafi. Comprendre nga, mu nekk foofu di fa liggéey, di ma jàppale ci lu bari. Comprendre nga, parce que yaay mooy kii, mais man maa ko yar.
Dëgg la.
Comprendre nga, waaye léegi man comme te weer ak weer dafa jegoo, Yàlla def na mënumaa fay, maa ngi lijjanti nag di kolo kolo di fay. Xaaruma kenn te ñaanuma kenn te waxuma kenn fay ma sama location. Waa léegi nag man Fandiaye awma droit dawal oto wala man oto damaa jomb?
Déedéet, jomb la. Mais ni ñu waxee ni nga ko amee, peut-être que loolu mooy problème bi, mais oto jomb la.
Kër damaa Xam nga wax moom Sénégalais dëkk wax la.
Mais ñi ñu wax ne waa APR dañ la mere ñu ci bari parce que da nga jëm jékki-jékki am ay privilège, loolu du dëgg wala?
Wala.
Wala loolu tam ci sos yi la
Waaye xam nga kooku moom moo Adama Fall la. Kooku dama naan ko c'est un frustré.
Lu tax?
Ah, Adama Fall c'est un frustré. Adama Fall gis nga ni mu waxee. Xol bee jeex. Te bu bëgg na ñoo ma wokkal ko xol bee jeex.
Léegi noo koy wokkee?
Parce que yow xol bee jeex. Yow dégg nga Adama Fall, Adama Fall il est très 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 mal conseillé. Amul conseiller te man bu nekkoon maay moom sorte bii. Man bañ ma ko ma wax. Te ma xamal ko ne facture yooyu mu génnee, bu mu fàttale facture yooyu man maa ko passé. Man maa bëggoon parce que wax ji dafa bari. Sama nijaay bu tudd Bouba Sow mu nga France, ma koy nuyu de passage. Muy ko sonn ndeysaan di xeex guddee bëccëg ndax man te mu ngi France. Mooy sama caatu maam. Ñoo doon waxtaan ba ma woo Babacar paas ko ñu wax. Babacar ne ma yow pour wax ji jeex, acte de vente bi ak li nga ma desee ak décharge bi. Doo ko photo. Ma ne ko wax nga dëgg mais daf ma sori. Babacar photo jox ma ko, ma yónnee ko Ka Bouba, Ka Bouba dugal ko. Su ma ko dugal woon doon ko yónnee sama vie privée te bu ma nekkoon du ma dugal kenn. Sénégal fii bu ne am na fi. Fii bu ne am na fi te jàll. Transhumance yàgg na fi te man ba tey transhumé gu ma fan.
Demagoo fenn.
Demaguma fenn.
Yaa ngi APR, loolu leer na.
Te demaguma fenn, maa ngi fi ma toog ni déjj ni guy. Te ndëg man fukk yóbbuwuma.
D'accord.
Comprendre nga. Beneen bi mooy Adama Fall, dama ko yërëm.
Lu tax nga yërëm ko?
Yow déglu Adama Fall, dama lay laaj rek, déglu nga interview Adama Fall?
Waaw, mais tey maa lay laaj, yow yaay tontu.
Maa ngi lay masaw nag Adama, c'est lii, c'est pas normal. Président Macky Sall, bu fekkee da ngay seetaan Dakar Buzz.
Da koy seetaan nag.
Waaw, di recevoir ñii. Soxla nañ ko lay recevoir ndax déggoo ko, nee na ñoom lu ñu mësula am ci président Macky Sall, Fatoumata Ndiaye dafa ñëw am ko ay privilège. Waaw, ñoom ñu yàgg a xeex, mësuñu leen a recevoir, mu ne kalandoo sax amuñu ko. Man ñu jox ma xaalis.
Ñu am V8 nii tam seen kaw.
Waaw, mu ne du V8 de.
Lan la?
Eh, bu ma yóbbu kër yaa ma ca ma du V8 Du V8, billaay du V8, barke sëñ Babacar, du V8.
Ah, V8 la de, V8 la Fatoumata nag.
Naka la tudd? Naka la? Yow xaar ma boo xaw ma marque oto xaar. Ah merci, Chevrolet la.
Chevrolet.
Waaw, du lii, du V8. Xam nga Sénégal dañoo mën a taawi de. Nee nañ waaw, dañoo mën a taawi, moo tax man moom.
Waaw, mais sa réaction ci.
Dégg nga Adama Fall.
Bàyyil Adama Fall.
Des fois ma wax ci moom rek, moo toog ne fànk fànk ne ñu jeeg ñu jeeg ju pare. Wax ci man la ko neex.
Waaw.
Damay jàkkaarloo moom ne ko face to face, wax ci moom. Te ci def dara aw ma jot nag naa damay dem di portante moom plainte. Ndax bu ma ko bu nee naa oto ba ca kanam la ñuy corné. Adama Fall du ma pertoo sama temps, ndax moom ba mu waxee ci man la am buzz. Ndax kuy wër buzz fu mu toll nii, foo jaar rek laal Fatimata Ndiaye. Boo laalu Fatimata Ndiaye doo am buzz. Ba tey ma nangul leen ko. Waaw, ngeen dund ci man, jël leen lépp. Adama Fall yow dafa frustré. Adama Fall nee na kalandoo sax amul lu muy dawal. Ñu ne déeta, waaye mu ne dañoo yàgg a xeexal président Macky Sall nii te naa. Lu tax feeñu leen? Lu tax wanewu leen seen bopp? Ba mu mettee foo leen nekkoon? Toog ci plateau tey ñu tiim la micro ngay wax. Booy wax da ngay am ay argument, mag nga ndëkk, ndax lu mu bon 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 mën nga ma ni jaay. Moo tax dama lay ormal, du ma la wax dara lu teggi newut, dama lay ormal, waaye dama naan naa xol bi buy metti nga ñëw ma wokkal la ko. Du ma yow te doo man, te àdduna guddi tàng ba nga doon man. Xoolal, xale bu ndaw laa ñëw romb leen ca kanam. Bu leen amee lu leen metti, kalaama leen rabbi sama waati wala du ma wax yéen, toog leen fee nga may ma yeggal yéen.
Waaw, loolu leer na ci Adama, mu nekkoon benn passage, mais sa relation ak rappeur bi ñuy tuddee Dougou Deme, lu ngeen jotee yéen ñaar?
Ndeysaan, dugg de jotewuñu dara, wax dëgg Yàlla, yëguma ko bokk. Barke sëñ Babacar.
Ngeen jotee?
Billaahi yëguma ko, wóor na alxuraan yëguma ko, parce que dugg mu ngi woon ci mouvement Fouta Tampi, mu ngi woon ci bureau bi ak groupe bi et tout. Donc weer yi passé dafa changé numéro, mu dawoon réseaux sociaux yi tuuti parce que liggéeyam permettre ko woon. May nuyuwaale Mar Jamel Tekki, mu ngi ci bureau bi ak groupe bi et tout. Tamit may nuyuwaale tamit Petit Diaw ak waa mouvement bi yëpp.
Groupe bi kañ tas na, danga naa ñi des ci
Non, tasul, barke sëñ Babacar, tasul. Groupe bi maa xam nga ne instant yi ëpp na 300 messages yoo xam ne mënuma koo lire. Mu ngi nii, boobu ma woon la ko.
Man kañ damay xool, ma xool.
Xaaral.
Ñi ci des, est-ce que amul ñu bees, ay arrivistes yu bees ña ci nekk? Ñu bari dem nañ de, Fatoumata.
Ah, xoolal, gis nga groupe baa ngi, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga message yi. Te aujourd'hui, xaaral ma indi la aujourd'hui da nga gis lii yëpp tey la de, gis nga. Gis nga message yi, xaaral rek, xaaral rek, xaaral. Moom koy xoolal rek, nga xool, nga liir, xaaral.
Yëpp liiragoo ko.
Lii yëpp liiraguma ko, gis nga. Parce que mënuma koo liir, gis nga. Fii laa yemoon te lii tey la. Gis nga, waaw, mu ngoo ko. Dugu man de mooy toog, xëy na nanguwumaa déglu vidéo bi. Parce que
Laa nee na dangaa jaay sa ngor. Comme ni ko kee waxee, loolu la wax nag.
Waaw, mais xam nga Iran Ndaw man mooy sama référence.
Nu mu nekkee sa référence yow it?
Iran nee na bu ma caméra yi tiimee, ma wax li may wax pare ci. Seet, xooluma commentaire, xooluma vidéo, lijjantuma li nit ñi di wax sama ginnaaw. Man l'essentiel li ma war a wax dinaa ko wax, pare naa ci.
D'accord.
Man fi ma nekk guddi ma toll noonu laay dundee. Man émission bi ma def dem, bi ma defee émission pare sax du ma ko xool. Parce que du ma amal importance, parce que boo xoolee gis lu la metti. Ah, gis nga, metti woon na torop torop torop. Dugg bi ma ko xamee léegi mën na 4 at. Muy sama xarit nag. Mu xamal ma lu baree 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 bare, Yàlla rek a tax may wax.
Dëgg la.
Mu féete ma fu baree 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 bare. Maa xam nga ne dugg amoon naa fi jafe-jafe sax fu ma dëkk. Dugg moo woo ay xaritam cotiser jëlal ma néeg. Ma wax ko tey ñëpp a dégg. Moo woo ay xaritam cotiser jëlal ma néeg fu ma dëkk. Moom dugg defal na ma ko ak samay doom. Moom dugg defal na ma loolu. Dugg ku xuloo man maa nga wax ma dara. Dugg jóg na takk tubayam jàkkaarloog yow, saafonteeg yow, dal sa kaw ba mu neex. Kon man tey bu ñëw jógee mu dal sama kaw te woowu ma, laajuma sama version, xamul nu mu demee. Xëy na wax nañ ko, xëy na wax yi bari nañ ci noppam, mu réagiré noonu, du ma ko balaame. Xaw ma sax lu ma wax, barke sëñ Babacar, ba fi may wax ak yow nii, vidéo dugg bi demee seetaanu ma ko.
Ñi lay woo di leen naan bàyyi wax na lii, Mamadou wax na lii, woowu ne la dugg wax na lii.
Bàyyi bi wax ji baree ñu ne ma bàyyi nii nii, man xam nga vidéo dugg bi mu ñëwee dama koo supprimer.
Mbaa xam nga ne léegi ku ma yónnee vidéo buy ñëw ma koy supprimer. Xam nga ndax lan? Du ma xool, ndax bu ma xoolee sama xol jeex. Di nga ci gis loo xam ne warutoo sa xol di metti. La may wax sama famille, bu leen yeboo ngeen tëx te lu te gëmm seen bët ba nga gis te ngeen xam ne yéggagu leen dara. Mbaa xam nga man lii moo gën a ndaw. Man maa ngi xaar pire que ça.
Lu tax loolu? Loo def bay xaar pire que ça yow it?
Ku boor bukki xaj mbaw la. Maa dugg ci xeex mi, dugg ci langue politique gi. Maa ci nekk takk ci lépp.
Di xeex ba si yàgg nga daal di jënd glace bàyyi tuuti.
Man du ma mës a jënd glace. Mbaa xam nga ne man café gu tàng ma gënal glace. Man daray sedd doxuma ci. Bu ma boo gisee ne may wax sax nga xam ne man daray sedd doxuma ci. Mbaa xam nga ne tey jii nii ku def lu mu war te def ci biir ba mouvement bi wala mu def ko muy waa APR, dal naa seen kaw. Yéen bi may nekk ci bi may créer mouvement maa ngi ci APR. Bu leen fàtte loolu te waa APR wax ma ban leader laa dalu ci kawam. Te démb démb la mujj. Aliou Dembourou Sow lan laa ko waxul fii ci àdduna?
Mais léegi sa xarit la de.
Aliou Dembourou Sow mbaa xam nga ne man sama nijaay la ëpp na 10 at. Aliou Dembourou Sow mbaa xam nga ne at bu ne moo ma yore sama xaru tabaski. Aliou Dembourou Sow mbaa xam nga ne bi yaayam deewee man maa njëkk ci moom. Dama taal fii oto dem ba foofu jaale ji ko. Aliou Dembourou Sow mbaa xam nga ne ku ko ragal wax dëgg, man dama koy wax dëgg. Aliou Dembourou Sow mbaa xam nga ne maax moom dañoo yabante miinante te teew bi mu defee lu mu war a def maa njëkk a rëq ndigam. Mbaa xam nga ne keesi bu sa sama nijaay la, di sama xarit, di sama lépp. Ba mu defee lu mu warul def, jël xale tëj ko te defu ko waxu ko. Gis ngeen li ma ko wax yëpp. Bi ma paree dama ko woo, sama yaay topp ma woo ko woo ko woo ko, ma ne ko du ma ko woo, mu ne ma danga ko tooñ woo ko. Ma ne ko du ma ko woo, mu woo ma ne ma Fane Ndiaye, ma ne ko naam, mu ne ma bu dul woon ki la jur moo la jur. Billaay Fane Ndiaye kon du baax.
Mais man ba mu waxee waxu jaasi ca Assemblée nationale tam woo nga ko ne ko nijaay ni nga ko waxee du noonu.
Du ma ko wax. Ma ne ko bu ñuy jógee ñu naan terroriste. Te terroriste yaa ngi ca biir APR. Ndax Aliou Dembourou Sow ma njëkk a doon terroriste, moom mi nga xam te fu ñu waxee mu wax waxu jaasi. Te kenn du ci wax dara. Et pourtant noonu laa ko jabee. Mais man maa njëkk dal ci kawam. Bu defee lu mu war a def dama naan ko li nga def waroo ko def, damay dal ci kawam. Te su ma ko woowoon léegi léegi mu décorosé ma. Te lu ma neex laa koy wax. Ni ma ko yabee ma yabeewu ma ko ci kenn waa APR. Comprendre nga? Parce que bu ñu fàtte ne relation privée ak di xeexal askan du benn. Sama càmmiñ, sama xarit muy Antoine Félix Diome, sama xarit la. Loolu man nëbbatuwuma ci.
Yéen a ngi déggante?
Tey lañ mujjee déggante.
Bi ngeen doon waxtaan?
Ah déet, loolu moom sama diggante ak moom la.
Si affaire bi la nga koy.
Lan ca? Non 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 non.
Du ci yii nii.
Non non non, du ci affaire bi.
Du ci affaire oto yi mu la.
Lan affaire oto? Lan affaire oto? Xoolal ma wax la dara, ah dama lay wax dara.
Ayca.
Gis nga tey laa ci mujjee waxaat.
Ayca, kon nga mujjee cee wax ci.
Tey waxu oto yi ak waxu kër gi ak waxu xaalis yi tey laa ci mujjee waxaat fii ci Dakar Buzz. Du ma ci waxaat. Ma bëgg nag Sénégalais déglu ma bu baax, ndax defe naa ne man mi sama njaboot ma gënal, sama diggante ak sama borom moo ma gënal, parce que damay dee ñag naa sama loxo bii te sama biir bàmmeel kenn ma fa fekk, lu ma fa liggéey laa fay fekk. May jël seede Yàlla rek sunu borom. Xam nga ndey moo xam bàyyi doomam. Ñu jéggal ma ci kàddu gi, te sama yaay nee na ma doom bu set wecc la. Abdoul Umar Daouda Boye mooy sama baay, mu nga tëdd ca néegi kanel fañ ko suul, sunu kër nga fa. Sama yaay di Xabi Demba Sock nga ma Abdoul Umar Daouda Boye mooy sa baay, doom ji set wecc nga. Ma am ngërëmal ndey. May ñaan Yàlla sunu borom, bu fekkee tuuma yi ñu teg sama kaw nii dëgg la te mu am te ma nanguwuma koo assumer, Yàlla na ma Yàlla alak ba ma raw fi laa wën a gën koo alko. Lépp luy xeetu Seydina Muhammad Yàlla naa ci gën a yées, Yàlla naa torox ba gën a torox ku torox. Barke sëñ Babacar, wóor na alxuraanu karim, bu fekkee ne man benn oto sax Antoine Félix Diome jox na ma ko, wala jox na ma sax benn 10 millions, man Fatou
Comme yaa ngi wax ba ci kër gi
ak kër gi de, loolu laa wax de. Dama ne la man gis nga man su ma neexoon li yëpp du ma ko def, parce que man awma benn compte bu may rendre Sénégalais yi. Bu leen neexee, bu ba neexee ma bind sama ginnaaw gi merde, ñu wax lu leen neex. Dama ne mbiru oto bi ak mbiru kër yi ah dégg nga, ak mbiru xaalis bi tey laa ci wax. Man la muy oto pono raa pono oto, bu fekkee Antoine jox na ma ko, wala mu tibb suuf rek, suuf tibb suuf mu jox ma ko, dégg nga, wala mu jël rek même bu nekkee benn 10 millions mu jox ma ko, Yàlla na ma Yàlla alak ba ma raw ku alku gën a alku, Yàlla naa gën a yées xeetu Seydina Muhammad. Yàlla na ma Yàlla, non xaw ma sax lu ma war a wax. Bu fekkee ne man ku set laa, ma jóge ci xeetu Seydina Muhammad, man Fatimata Ndiaye, Yàlla na ma Yàlla toroxal ba ma raw ko torox torox. Barke sëñ Babacar, bu fekkee ne rek jot naa ci sax pono oto sax jot naa ko, wala mu tubb suuf jox ma ko, wala mu jox ma ay millions, man Fatimata Ndiaye, Yàlla bu ma gisee sëñ Babacar, sama njaboot Yàlla mu fekkee seen njëriñ.
Sama ndey mi ma xamante ne moom laa bëgg sama xol, yàlla naa gën a yées si askanu Seydina Muhammad. Fii nag laa mën a yem ak sénégalais. Te may wax tamit journaliste yi, bu ma ci kenn posé question, parce que dootuma ci répondre ci. Waaw, mu ngi ci yoon, yoon a ngi def liggéeyam. Te Antoine Félix Diome bu ma joxoon dama koy assumer, parce que Antoine Félix Diome sama xarit la, sama càmmiñ la, sama nit la, dañuy waxtaan. Antoine Félix Diome bu ma ko bippa woon léegi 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 mu rappelé ma. Ragal fete xëy wërsëg ah.
Dëgg la.
Li tax ma jàpp ko moo ma ko won. Bu ma wonee li tax ma koy bàyyi, dama koy bàyyi. Man kenn sukkaru sama café. Antoine Félix Diome fekk ma fi, fay ma sama kër. Ba may jël sama kër yëgu ko. La may lekk xamu ko, la may naan xamu ko. Saaku ceeb ba mosu fee ñëw, bidon diwlin na mosu fee ñëw, sukkaram mosu fee ñëw.
Mais na la jàppale nag, na la comme sa frère lam ñu ngi koy wax mu jàppale.
Ma koy wax ba mu dégg ko. Man faalewu ma leen. Man ku yor million ak ku yor dërëm laa yemale.
Dëgg la.
Man sama ngor amul prix. Mais nag dafa fekk na ma xamanteeg moom démb ak barki démb, tey door a ñëw. Ba ma toogee ak moom laaj ko, damay dal ci kawam. Wax li may wax, mu woo ay nit ne leen fii ak fii war ngeen koo defar. Non non, dinañ defar fii. Ma ne ko wax ji bari na te boobu ba tey defaru leen. Dee leen defar te pourtant man damay dal ci kawam. Antoine Félix Diome lu ma ko fi yëkkul te barke sëñ Babacar, Antoine Félix Diome dina lakk ñu bari.
Dafa baax, dafa baax moom.
Billaahi Wallaahi wataalaahi, ban jaar rek ma gën a man Antoine Félix Diome faaloo ma ko alalam.
Mais nu muy lakkee ñu bari ci
Xam nga nag nu muy lakkee lu ñu bari, yàlla rek a tax may wax de. Kuy wër gor, boo seenee Antoine ŋaangal.
Lu tax?
Kuy wër ku baax, boo seenee Antoine ŋaangal. Kuy wër ku dëgg, boo seenee Antoine ŋaangal.
Foo teg li nga wax?
Xam ko, xam ko bu baax a baax a baax a baax. Xam nga Antoine amul jot di toog di may wax Fatou dangaa am jot. Yow mën nga ku wax ne nga ne danga koy tontu. Parfois da ngay bàyyi nit ñi wax, parce que boo nekk woon dara nit ñi duñu wax. Loolu lay wax. Moom amul jot di tontu nit ñi. Antoine day liggéey, talul lekk, talul naan, talul njabootam. Di liggéey rek. Sama càmmeñ la, waxuma waxu politique. Sama càmmeñ la te Antoine dina lakk ñu bari. Man maa ko wax, j'assume. Sama xarit la, sama nit la, sama càmmeñ la, sama lépp la. Ragal fi rek xañu wërsëg. Bu fekkee loolu rey sénégalais nañu dee. Bu fekkee waa Pastef loolu leen rey, nañu leen dee benn yoon.
Kon nag ku ko laal de, Antoine mooy xaritam, moom mooy càmmiñam. Comme Voilà, du tey.
Yàgg na de, du tey. Waaw kay, na leer it.
Li may jeexale mooy li nga xam ne moo waral coow li. À part yow, fu mu ne nii Sénégal gis nañu ne mbirum passeport diplomatique yi daal moo andi coow. Su xalaat ci loolu, levée immunité parlementaire yenn député yi yéex, ñu gis ne sëñ Bass bu ñu ne woon ñoxal Njaay dara am na, mu daal def point de presse ak yooyu, ñu ne ñi dañoo féete ci ab Benno Bokk Yaakaar, moo tax boobu ba léegi kenn woowu leen. Noo gisee loolu?
Du yoon, ndax affaire waru am kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Dëgg la.
Sëgam nit koo xamante ne baadoola bi moo war a def tuuti rek as tuut, ñu jàpp ko dóor ko ci kaso gi. Waxatumal kaan koo xamante ne dafa dem fi nga xam ne mooy mañ gàcce ga, fi nga xamante ne fa la ñuy toog di waxtaanal askan bi, di fa waxtaan, di fa indi saafara, mu fay def yenn yi. Mbir mi yàgg na torop. Nañu lett sénégalais yi mbaa ñu firi leen, parce que tamit da nga wax dëgg, yàpp xaj bu seddee soofa mënuñoo war. Man dama foog ne lii amul sax war a am ay levée immunité parlementaire. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg nag, immunité parlementaire waru cee am, ndax lii flagrant délit la. Ñu jàppal leen ci. Am na ñoo xamante ne comme kilifa ma koy si seet bu baax, di ko mook Simon, ma leen di encouragé te naan leen fi ñu nekk noonu jombul kenn. Waaw, nañu xam ne mbir mi moom noonu rek la. Nañu jàpp te xam ne yàgg yàgg lépp dina baax. Dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Buñ mës a baisser les bras, te nañ xam ne Sénégal yëpp ñu ngi seen ginnaaw di leen soutenir. Waaw, comme te ñooñu lañ mën a wax ba téye leen, lu tax ñi téyewuñ leen? Pour lan? Parce que kumba am ndey ak kumba amul ndey la. Amul gisa benn bokk yaakaar ak ñaar bokk yaakaar ak ñett bokk yaakaar moo ci bokk yem. Sénégalais lañ comme tout un chacun. Nañuy jàppee sénégalais di leen tëj. Ñooñu bu ñu defee li ñu warul def, lañ leen war a àtte. Ay immunité parlementaire yooyu yëpp ay waxu nax sax xandang la. Yëf yi presque ëpp na weer.
Mu ngi bëgg
Ñun ñaa ngi toog di xaar bu ñu nekk ci di dox ci maayilu sénégalais yi. Mbir mi nañ ko leeral mu leer. Loolay wax ci.
Dëgg la.
Waaw, loolu laa ciy wax. Mun ñu leen def seen weñ ah ku ne nii ngeen jàppe ñu nokk ci kaso gi. Yéen moo leen war defee dara ñaan ay immunité parlementaire ak ay Benno Bokk Yaakaar ak APR la du kii luy APR. APR si boppam bu nekkee nit a ngi nekk ci APR, bu defee lu war a def, yow dafa war a dal si kawam.
Ñu may la ndox nga naan tuuti wala?
Man nii laa mel, du ma naan, damay wax ba mu neex de. Ndi may gis si nekk APR du tee bu ma gisee dëgg dama koy wax de.
Sànq de Laaj naan ndax am nga passeport diplôme, nga ne passeport ordinaire sax mosoo ko am.
Mooy yow.
Ñëw sa bos ñëwagul ba léegi.
Waaye ngoone danga may saboote.
Ah mais dama xam ne nag Fatou ak nga toog ci réew mi.
Wala dangaa ñëw ba sama kër gi bëgg maa ruube wala nu mu demee noonu. Déet, man loolu laa bëgg xam, dangaa ñëw ba sama kër gi di ma ruube.
Damay laaj rek, sama xarit nga.
Déet, esa yaa ngi may offensé de.
Damay laaj rek.
Yaa ngi may offensé de, offensé nga may en direct ah.
Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu.
Man Mii nee naa la attention boo seetu ba suma koo dégg.
Fatoumata. Mais nag kon léegi nga dégg ko de fan yi.
Ah, war naa ko waaye nga fa ay kon de Sénégal yi amuñu ñu wax Fanjaare mu dugg ci
Te xam naa booy dem avion moom il faut nga snap ko.
Ba ma sinabu eh.
Ban voyage ngay pare nii?
Man mii fi ma nekk nii.
Waaw, amul dara looy pare loo xam mën nga ñu ko sàcc, wax ñu ko di rek balaa ñuy tàggatoo.
Waajal Fuuta.
Kese.
Maa ngi waajal Fuuta.
Kese.
Maa ngi waajal rassemblement bu mag a mag a mag.
Mais avenir Fouta Tampi, ñu jeexale foofu, ban avenir la Fouta Tampi nar a am?
Yéen xam
fa nekkoon ñu bari daw nañu.
Pourtant Fouta Tampi, man li ma jaaxal, nit ñi dañuy gën a dugg, yéen ngeen naan nit ñi daw nañ. Ba pare mbaa xam nga ne Fouta Tampi mooy càppaacoli, daa xëy rek nekk ca. Fouta Tampi, mouvement yi fi nekk yëpp, Fouta Tampi mu ci mujjee juddu. Te bi Fouta Tampi juddu dafa dëpp, dafa suul mouvement yu bëri, war marqué empreinte am. Mbaa xam nga ne quel que soit alpha, même bu Fouta Tampi bu fi yemoon tey, dootul réer ci Sénégalais yi, ndax am na lu mu fi def ci histoire Sénégal ba pare. Ba pare Fouta Tampi du loo xamante ne dañ koy commencé tey rek arrêté ko suba. Fouta Tampi day toog ba keroog Fouta di weli. Ñun Fouta weli la ñuy xaar. Ñun ci Tampi bi dañuy xaar weli bi. Bés bu welee rek ñu jëndi tàppi bi def weli bi. Waaw, waaye dafa weleegul nag, waaye ñu ngi xaar weli bi.
Ñu jaare fa rek bàyyi la nga daal di tàggatoo, wax sa dernier mot.
Waaw, balaa dara ngeen may ma rek ma sant, ma gërëm, ndax loolu du mën a ñàkk. Daa di jéggalu bu baax baax a baax a baax a baax a baax a baax sama famille. Ma dellu encore di leen jéggalu. Ñoom Fati Samba, ñoom Xabi Samba, Umu Samba, ba ma limee juum, ñoom Ami Collé, sama nijaay Jams Kaw Celle, Ami Sow, Hawa Siley, donc Jaari Adama Fidi Bokar. Ah, onon fof, eyi, onon fof famille am, ko mbimi ho, Jaari Adama Fidi Bokar, onon fof, Hawa Siley Demba Gam, Habi Samba, mi fawi junngo ma, jettina famille o fof, an e Ami Collé Thiamel, e mawnam mo ngannduɗaa wona mawniraaɗo haaside, jooɗiɗo place yumma, mo ngannduɗaa hay dara accaani e miñiraaɓe mum, ene darani miñiraaɓe mum, woni Jami Habi. Mi wiima yo Allah juutnu balɗe ma, moƴƴina battane ma. Mi ƴetti salminaango, mi fawi junngo ma, cottana kam Jami, cottana kam Ummu, cottana kam Jabu Jeng e Samba. E ɓiyam o woni Hammada mo ngannduɗaa ko Mamadou Kébé, yo Allah ummine dow jam, mbasa dañde hay dara caɗeele. Mbaɗa ñaagui onon banndiraaɓe Fuutankooɓe, so tawi holko njiiɗon am ko ngannduɗon ene ooñi, walla ngannduɗon on njiɗa, walla ene muusi on, téléphone am yimɓe fof ne nganndi. Nodde kam, kaalon kam ko mi ɓiyon. Kadi kala to ngannduɗaa mi juumi heen, mbaɗa ari haa yeeso mon, mbaɗa dicci koppe leydi, mbaɗa ñaagi on yaafuya. Mbaɗa anndi ɗon inna ma de timmaani, haalde joofna koye rokkeede jeyaa. Won noon min ngeto tan, kono min mbaawa. Kadi ngannde kala ko min mbaɗi, min mbaɗanaani pour galleeji amen, min mbaɗanaani pour posuji amen, min mbaɗani tan ko ngam Fuuta daña ngartam, ngam Fuuta yiiya hoore mum e laamuuji hen, ngam Fuuta dara ayaango ngo ngannduɗaa yimɓe fof ma mbi iskey Fuuta. Hannde so min maayi, hay so tawi min ngaccaani ɗo million ŋaaji, min ngaccaani ɗo satooji, min ngacci ɗo innde nde ngannduɗaa El Hadj Tijani Anne to darinoo ɗo, e Ceerno Souleymane Baal to darinoo ɗo, hamin ndarii ɗoon. Hamin calmina kadi sehil amen, giɗo amen mo ngannduɗaa ko giɗo hanki gila hannde araani, wonno Ceerno Cheikh Oumar Bassirou Tall, afo bamum tohora mamum, a salminaama, a juuraama, a neldaama duwaaw, a ñaagaama duwaaw, a wiyaama Seydi Tall. Mbaɗa salmina ɗoon kadi Ceerno Samassa mo Rabbi, mi wiima toon to Matam, a jaaraama Ceerno Samassa, Allah jaaraama, a jaaraama. Min njii darnde ma, min njii duwawuuji ma, Allah jogiiɗo njoɓdi o, yo Allah yoɓ on. Denndaangal mouvement Fouta Tampi fof e Dikkel en, onon fof, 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 mi salmini on, mi salmini on no feewi. E mbaɗa ñaagi kadi kala ko moƴƴi ɗo koye Joomiraaɗo joom baɗe baaɗo o, kala ko moƴƴaani ɗo, nganndi ko inna ma de woni mo timmaani. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.
Wa salminaano internet Dakar Buzz bo?
Waaw, may waa nuyuwaat waa internet Dakar Buzz yëpp, di nuyu waa Dakar Buzz, di feddali sama kóllëre rek waa Dakar Buzz, ndax jëmm ji toog di Harouna Sy. Waaw, waaw, ñuy waajal rek ndek président war ñu recevoir, ñu war a dem. Waaw, waaw, nii rek def ba mu baax rek, def sunu délégation rek, fas yéene dem rek jàkkaarloog Lamtooro, Sall Ngaari Lamtooro Buur Guédé. Waaw, surtout maamu buur yooyu rek ñu dem jàkkaarloog moom bu neexee Yàlla. Di leen gërëm, di gërëm internet yi, di leen xamal ne nag nit matul. Parfois dañuy jéem a wax te wax dafa metti. Waaw, wax pour nit dégg la, dégg-dégg yi dafa jafe. Lépp lu fi baax sunu borom la, lu fi baaxul it nga xam ne nit a matul, dañuy jéem. Di leen xamal ne ñun combat bi tey lañ ko gën a mën a porter, dañuy xeexal sunu askan, di xeexal sunu réew, rawatina Fuuta. Waaye nag bu ñuy xeex tamit ba gis tamit dañuy xeex, ñu ngi ciy gis dara loo xam te mu ngi am changement, war nañoo am ngoru taxaw ne li ñuy gis am na changement. Ñuy nuyu ñëpp, di nuyu waa mouvement Fouta Tampi bi yëpp, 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 yëpp. Du ma bàyyi kenn, ma jël lépp tey nag ma teg ko ci loxo Dikkel. Kooku day reyante ndax man. Sant naa la, gërëm naa la, yéen a ma invité de, te boo leen ma invité damay nuyoo di tempo tempo def lu man ne fël fëlaale sàjjeeku. Waaw, waa mouvement Fouta Tampi nee naa la fa ngeen teg seen loxo foofu la, fa ngeen dut seen baaraam it Foofu leen jàppalante woo bàyyi ñodd bu daggul dikk maag yéen ba ici repose, incha Allahu rabbi. Yal na seen jaamu yàgg, jërë ngeen jëf.
Leen gërëm ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun. Fàttali leen ne Fatoumata Ndiaye mu Fouta Tampi lañ doon dalal. Li leen demoon lépp nag ci xelu askan wi leeral na ko fii. Sant nañ leen bu baax, gërëm leen, ba beneen yoon ak beneen invité.